Man dama ko mës a gis.
Muy lan?
Lii sorewut ak la amoon Guinée Conakry. Ñan fekkoon ca stade ba di leen def, di leen massacrer. Lii moom, ñii moom dinañ leen àtte yàgg yàgg ñii. Bamba Cissé, Ousmane Sonko, Diomaye Faye ak commissaire bi jiite woon opération bi, directeur police, maa leen ko wax fii. Lii ngeen def université dinañ leen àtte. Loolu moom jarul sax. Xëy na Diomaye mën na rëcc.
Du neen de.
Mënu leen a muus ba mu rëcc parce que lii du maintien de l'ordre. Lii moom xaw ma tuddee leen ko leneen. Du maintien de l'ordre.
Kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul lu mu doon.
Dëgg la.
Ndax ay soto bu ñu demee ba nit sol ab casque di mbëkk nit. Imagine sosuma ko de.
Waaw, gis nañu kay.
Casque boo xam ne même boo doon La war a protéger.
Waaw.
Yow nga xëcc nit.
Casque bu diisee.
Ne ko tuy mbëkk.
Waaw, mi ngi ne fee fii.
Bu ñu demee ba gis nit gàddu casque nii. Génne l'image de. Fëgg ko nit ci bopp. Kenn xamul noo koy tuddee.
Xool dóor yi.
Yéen a teg seen bët de. Man xam nga man sosuma gis nga ab casque lay dóoree, ab casque gis nga ko.
Waaw, casque lay dóor.
Casque la yor. Sénégal yéen ñëpp a ko gis. Lii xam ngeen ne ku leen danañ ko bàyyi nii da leen di nax.
Wallaahi.
Yéen ñi demoon opération boobu ngeen waaj ba jekk. Lii kenn du ko bàyyi nii. Dinañ leen traduire devant la justice, dinañ leen àtte parce que lii gis ngeen de, yéen a gis de.
Xoolal lii.
Gis ngeen de, kee xaw ma xeer la yor xaw ma.
Et puis ñu bëree ñëwandoo.
Gis nga ku ne dóor.
te ñoom
Yéen a gis. Damay bëgg réalisateur xaw ma sama réalisateur xaw ma. Dee ma ko tegal ndànk muy ñëw.
Xool ñu fële waay.
Yaa gis de.
Xool xale bi.
Kële aw xeer la yor.
Oh.
Yéen a ci gis. Man lii dama ne leen.
Waaye si ñaay sénégalais lañ policiers yi.
Ay sénégalais pire lañ. Dinaa ñëw sax seen recrutement. Recrutement police bu bees bi dinaa ci ñëw.
Oh.
Ñan lañ recruter? Loolu faaw ñu ñëw ci. Gis ngeen, xam ngeen yéen policiers yi yàgg naa leen suba sool tubéy ba tàyyi. Fu nu waxee ma jël seen défense. Mais tey mën ngeen teg gàcc. Lii man tax na maa bañu policier man ci gàttal.
Non, lii
Maanaam fii ma toog, policier bu may dégg xamal ne lii tax na ma bañ la. Te fa séeratuma yee jëflanteeg yéen dara ndax jëf ji man jëf ci laay jàpp nit, ci laay bañ ñi daa. Jëf ji ya tax. Gaz lacrymogène ci kanamu nit yéen a gis. Waaye tànn parkaat nit.
Oh.
Di door bam ne nemm. Police yee jàppoo. Ñoo gis de. Yóbbu boo fee daan ne nii sapeur. Xaw ma sapeur, xaw ma Croix-Rouge, kaay leen jël.
Ñoom seen Xool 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 kii ni ñu koy fëlee.
Ba pare naan leen gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen. Yéen a gis.
Coup de pied.
Lii kenn nettaliwu leen ko.
Te baba ñoom ñëpp sototoo benn nit.
Lii le procureur de la République war a njëkk ubbi enquête. Lii ndax lii am na kenn am na ci droit.
Déedéet.
Gis nañ ay xale yu jigéen ñu ne ci néeg. Ñu ñëw buddi fenêtre ba. Sànni daal di jëlee lacrymogène ne pëyi ca néeg ba ba ñu ngay xam nii di ximmaliku.
Xale yaa ngi xam.
Ñu ngi nii di xam. Ñii jigéen ñi luñ mën ci ay.
Wax dëgg yàlla ñu sañam sa daw.
Gis nañ fii ay policiers yu dugg ba ci biir néeg. Dajji néeg ya di dóor. Kañ dóor noonu ba mu ne nemm, lan moo ñu wan na deena wala deewul?
Dara dara.
Est-ce que sax benn la? Parce que mbir yi dóor lii ma gis lii yéen a ci teg seen bët.
Xoolal lii.
Lii Bamba Cissé, yéen lii yéen a ko gën a tayaatoo, xam ngeen lii du maintien de l'ordre. Lii xam ngeen du maintien de l'ordre.
Dugg carrément ci néeg.
Lii du maintien de l'ordre.
Lii lan la?
Mu ngi nii.
Ay waay, lii lan la?
Te ay policiers ko doon def.
Ay policiers.
Bu ko kenn jiñ keneen. Ñoo doon def lii.
Ay waay.
Mu leer.
Lii musul am ngeer, lii musul am Sénégal.
Ñu gis quatrième étage. Buy tàkk. Néeg buy tàkk, ñu gis ay policiers jóge, maanaam ay nit jóge quatrième étage di cëppeelu.
Ci Pérou.
Kenn ki dafa cëppeelu ba gàddu tànk.
Oh.
Di soox di daw.
Oh.
Jigéen gi nga gis dañ koo jàppoo ci kaw. Yoor ko, góor ñi téye pour mu mën a wàcc.
Oh.
Nga xam ne xoolal Sénégal niñ amee yërmande ci jigéen.
Metti na.
Lii nag ci ngoon amul lu Bamba Cissé di def. Ñëw di jéem a layal lii. Lii kenn mënu ko layal.
Déedéet.
C'est-à-dire que amul kenn ku mën a teg loo mën a teg. Xale ya ba njoroon ay bomb ca kaw sax, ay bomb war nga koo sànni.
Dara Déedéet, déedéet.
Lii amul lu ko sus. Ndokk nag ba xale yi yore ay loxoy kese.
Walaay ndeysaan.
Amuñu doole, amuñu tuñ jàppandoo.
Wallaay.
Lu dul ñenn ñaa doon résister kay. Di ko ñàkkante. Ba 22 heures.
Ndeysaan.
Xoolal ña toogoon ca néeg ya lañ jàpp, fekk leen ca néeg ya. Pourtant ñi doon foroo kenn jàpp leen de. Gis nga ñi doon foroo ci biti. Kenn jàpp leen, ña newoon ca néeg ya lañ fa fekk. Lii bi ñu dugg si la.
Xoolal kii te taal loxo ci kaw xale yi.
Ñii lii bi ñu dugg si.
Xoolal lii.
Xam nga nit ñi waaju ñu xeex.
Ñu xeexuñu.
Dañ leen doon wax ne xeexuñu.
Lii la.
Waaw, dañu
Ñëpp a gis li xew.
Oh, li daw na yaram.
Da ngay naa féq kay gëmmu sa bët. Nga wax dëgg xam ne lii du maintien de l'ordre. Lii nañ ko tuddee leneen. Leneen li nag li may alerter mooy.
Mooy lan?
Recrutement police bu mujj bi. Laa bëgg a xam.
Ñan lañu recruter?
Waaw, ak ban base Lii musta am moom.
Parce que lii moom lu bees la ci police moom. Lii moom musul am.
Lii musul am.
Lu musul am ci kër nag, bu fa amee mën nañ ko jiñ gan.
Ah, gan ya.
Ñii lii musul xew.
Mais est-ce que du duñ liñ leen ameel 11 mois de salaire aussi?
Mais loolu justifié.
Daa tax ngay dóoree ni Doo dem kala amee la, xamoo foo koy fekk.
Loolu moo tax.
Xanaa loolu kay gën a gaaw.
Non, ñuy recrutement bi, y a un problème ci recrutement bi.
Te moom fi mu ne nii, man question boobu laa samp.
Waaw, recrutement.
Recrutement bu bees bi.
Nu ñu ko defee ak Profit bi ñan la?
Nun ko defee. Ak ñan la?
Waaw.
Parce que manifestation bu ne am na fi. Mais yu mel ni musta xew.
Non, musul am Sénégal.
Dàq ay jigéen ñu dugg, nga fekk leen ci biir, taal lacrymogène sànni ci biir. Mais Daouda Ngom ñëw naa ñu franchise universitaire.
Non, Daouda Ngom moom.
Waa léegi xar moom boo ko xaajee ci digg bi, loo am? Xaaju xar.
Ah.
Waaw.
Xanaa.
Université kay, yenn campus yi boo ko ci génnee matalatoo université de. Dans l'ensemble campus yëpp ngay boole mu nekk université. Waxuñu franchise campus de. Xam bu ñu ne woon franchise campus social, ñu ne waa franchise campus social. Campus nangam, ñu ne campus nangam. Waaye dañ ne franchise universitaire.
Dëgg dëgg.
Ah, loolu gënu gaaw.
Franchise.
Leer mu ngi mel ne ñu ne franchise di palais. Palais giri yaag la ko wër ak garab yaag li wër giri bi ci palais bala bokk.
Dëgg la.
Waaye yow nga naan non, côté néegu président foofu mooy franchise palais bi. Keneen bi mën nga fa petit camp, mën nga fa taxawal ne Daouda Ngom koo yeb sa wax ji jubut. Def ngeen toj penc, def ngeen toj toj, ñëw di ko jéem a layal mu échec. Léegi ci jaay doole ngeen jëm, mooy jàpp doomi jàmbur yi, téye central 4 fan.
Waaw, xale yi.
4 fan mooy Demba Waali ak booy bi sant Fall, damay fàtte sax turam.
Ñoom ñett ñooñu ñoo fa des.
Ñoom ñett ñooñu ñoo fa ne ba tey.
Ba tey kan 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 kan.
Ba tey jii ña nga foofu, ba tey jii may bi may toog ci émission maa nga fa bàyyi, xanaa ñu libéré leen léegi.
Oh.
Ña nga fa.
Ba tey ñu ngi fa.
Ba tey jii.
Ña nga fa kay.
Ay waay.
Étudiants yi sax dem nañ conférence de presse tey.
Voilà. Loolu la ba pare kuddu ñu ne xaw ma kuddu moo bind communiqué, xaw ma directeur kuddu xaw ma moo bind communiqué. Ne danoo yàqule 500 millions, laaj ko alkaati yi, bu ko laaj benn étudiant, demal nga yóbbul rapport boobu, àndal ak huissier nga yóbbul ko directeur police, boo koy fayee ko nga fayee ko ko, bu loo koy def nga def ko ko, mais génn ci étudiant yi ndax ñoom xeexunu.
Ah. Ñoom ko
ña doon xeex ak ko dóor ak yàq moto jàmbur yi ba boole nga ko ci rapport bi.
Ah, surtout yàq.
Waaw, yow maintien de l'ordre lu ci wéqi moto.
Xoolal, xoolal lii, xoolal li moto yaa ngoog.
Waaw, maintien de l'ordre lii.
Ay waay.
Lii.
Ay waay.
Lii maintien de l'ordre la.
Oh.
Waaye yéen ñii xanaa Sénégalais gisuñ li.
Lii nag soxor la.
Non.
Lii maintien de l'ordre la.
Non, lii lii lii.
Moo tax ma ne ñii fan lañ leen fore. Lii ndax maintien de l'ordre lii.
Moto yi de seen yoon newu ci.
Dëgg-dëgg. Moto yi sax mën na nekk benn jàngalekat ko indi wala médecin.
Waaw, xale yi, xoolal moto yi lu mu cher sax étudiant.
Waaw.
Xale yi jënd seen.
yéen ci teg seen C'est-à-dire que
Dégg nga ministre bi ne moto yi ci bari xale yi dañ koy jël di ci càq-càq.
Waaw.
Lu ci yoonam.
Waaw, lu si yoonam ñoo tey.
Lan moo ci ñoo tey?
Ah, xale ko Waaw.
Ku amul bourse. Ku amul bourse nga càq-càq.
Amuñu droit yi am di jàng di, man mi dama doon jàng di liggéey.
Waaye.
Nekk di liggéey, ñoo tey lu seen yoon.
Rappel yi leen Macky Sall doon fay, xaalis bi ci leen jënd moto.
Loolu la ñu def.
Ñoom it ñoom ñu ñëw lànk ba ñu far rappel, yàq motoy rappel.
Oh.
Xam nga ne lii du maintien de l'ordre. Kon côté police bi, man loolu rek laa leen di wax, man moom xaw ma lan, waaye bis sama pexe jubee, bis bu Yàlla nangoo sama làmmiñ, dinañ leen traduire yéen ñëpp devant la justice, ngeen justifier lii ngeen def nan la tudd. Parce que Attention, police bu ci solutoon tenue, yow dong ak étudiant mënoo koo duma.
Loolu mënul ñàkk. Déedéet, mu ah ak leer.
Dëgg de.
Dëgg la.
Bu nu dindi woon tenue yi, dindi ngànnaay yi, teg dugg ci université ba, étudiant yi door leen ba takk leen ñu génn.
Dëgg la.
Kon li leen ko may mooy au nom de la loi, au nom de force de défense et de sécurité, ci lañ laxasu di duma étudiant yi.
Dëgg la.
Nañ wax wax ji rek.
Dëgg la.
Ku leen respecté, tenue baa tax. Ku ci summeeku tenue bi solo ko tase kenn ci mbedd boo ne ko jaaral fi mu la jaar.
Xalaatoo ko. Laay lay la laa dañ kaa xalaat.
Te lim bii ñu fa dugal, li ñuy bari bari, bu ñu sol tooni tenue, yoru ñuy ngànnaay, bu ñu duggee étudiants yi gurgur leen, takk leen ci buum, génne leen.
Wallaay dëgg la.
Ci lu gaaw sax, fraction de seconde. Kon au nom de la loi, boo ci dee agir, da ngay sóoraale ne population bi ñoo la ko jox. Mais xam ngeen ne lii du dëgg, du yoon. Ku leen ci far, far na ci lu ko neex.
Te muy dëgg nag.
Lii fee yi nag laa wax. Gis nañ ci suba. Gis nañ benn commissaire. Bi ñu arrêté ñi ñu njëkk arrêté, maa ko seetaan Buur News. Mu ne leen sauf violence. Ñi njëkk arrêté suba, dooruñu leen de. Dañ doon jàpp rek di yóbbu, di jàpp di yóbbu. Nga commissaire bi sax, man xaw ma commissaire, xaw ma commandant, moom moo doon joxe, moo leen ne wax eh jàpp leen bu leen yóbbu. Mais kooku dama dem ba ci bëccëg gisatuma ko fa. Xaw ma nu mu demee noonu. Doon na artu ci suba si.
Waaw, naan bu leen def violence.
Merci, jàpp yóbbu lañ doon def.
Ok.
Nanguñu woon kenn dóor, mais biñ ñëwee ba digg bëccëg lañ gis nag acte de barbarie yi commencé, dóor yi commencé, wéq yi commencé. Commissaire boobu doon ko def, mu ngi may seetaan, mu ngi may dégg. Damaa bëgg a xam moom lan moo tax mu bougé ba ñii mën a def loolu. Loolay wax ji, ndax lii jëf ju ñaaw la.
Loolay wax.
Léegi nag ñu ñëw nag ci alikal.